Écoute sur RFM.
Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay
Écoute sur RFM.
Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waay.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye. Internautes yeeg auditeurs yi, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax ci ñëwaat gi nga xam ne ñu ngi koy ñëwaat ci seen journal des faits divers xalaas. Ñi bari ñi ma doon laaj: Aba, lu tax semaine bi yëpp nga bañ koo def xalaas? Sama directeur moo ma ne naan noppalu ko, sama tànk day mett, damaa feebar, ma noppalu ko. Kenn du moom, yaa ma gënal directeur yi nga xam ni danga naa ne damaa feebar, ñu ne ndax bu subaa da ngay xëy si.
Ay nañ ci de.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Ay, maa ngi lay delloo siyaar baax a baax. Baa yaa ngi am péex?
Sant nañ bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Bu baax.
Doom bu la dara jot.
Ah, mais da nga cee boole wax ju sew, ndax boo ma nee dañ laa noppaluloo, nga war a noppalu, mais di wër.
Fu ma dem ñu ne ma Aba jaar na fi, wala su ma toogee tuuti ñu ne Aba war na fee ñëw, ma ne ah, te nee na tànkam day metti, waaye baax na, cant la rek.
Sant naa.
Xam nga borom kër mënut a toog.
Dëgg la de.
Yàlla na Yàlla may wér gooy Bu la dara jot, yow réew mi la soxla.
amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbi.
Maa ngi nuyu waa Sénégal. Di jégalu ci baat beeg ni mu mel, njóobeen yee ci defas lëf. Moo tax maa ngi soj bay bëgg a dee. Nuyu passe partout.
Paas.
Ababacar.
Nu ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Yéen a ngi am jàmm?
Ah waa, ñu ngi sant de.
Kon léegi ñun nii un mois wala ñaata weer ñun nii?
3 weer.
Laa illa waaw, baan mii.
Bu dee ci compter benn benn, 90 jours.
Baan du 90 jours, baan moom la war a absenté.
Waaw, nee na du jaar ci rajo bi.
Mais nag décision bu ma neex la. D'abord ci moom mi ko jël, ak kilifay Futurs Médias yi ko topp. Gis nga, ñaar munta ànd. Munoo ne da ngay politique ba pare bëgg a aaki ma waxukaay. Comme moom dafa choisir day def politique, kër gi accompagner ko ci. Nañu may rek suñuy micro ak suñuy caméra. Na dem campagne lu ko neex.
Moo tax damay nañu ko.
Waaw, loolu la, loolu mooy attitude bu responsable.
Dëgg la de. Mais bu subaa moom, incha Allah, xam naa ne man damay absenté.
Pour?
Suba damay teel a, waaw, suba dañ maa yónni, yàkkamti ma daal. Sama directeur bu xewlee, jël lépp teg ko sama loxo. Balaa ñuy commencé, dama ko ci sant, di ko gërëm ci confiance gi. Confiance gi ne ma récupérer ma luy ndawtal, dama gérer organisation bi, siège yi fañ ko war a teg, laax yi heure bañ ko war a yàq ak yooyu yëpp, ak heure ba ñu war a sédd léegi ña ñu war a jox ak yooyu yëpp, mu jël ko teg ko sama loxo. Respect bi ma jox ba jox ma loolu, respecté naa ko ba du ma xëy si fi.
Abaa nag, sa ñàkk xëy bii am na lu la ci Sa non, sa ñàkk xëy bi fan yii nii, am na lu bëri lu la réer.
Waaw, foofu laay xëy, waaw. Ah, lan la?
Man dañ maa woo ci ruq ni ma comme dañoo nekk ci quatrième vague.
Waaw kon kon nag Kon nag waaw, kon kii moom ruq bi nag, kon kii mooy woote, kon kii masque kii la, parce que ki ma woo ci ruq bi, yow moo la woo ci ruq bi ne la gérer ma, damay tudd, gérer ma tudd mi.
Non, dañ ne dañoo nekk ci quatrième vague, dañuy tere jokkalante yi loxo ak loxo.
Waaw.
Léegi mu ne ma comme man.
Waaw.
Joxe nañ sama numéro ca kaw. Muy 77 150 17 17. Lépp loo xamante ni maanaam ci wàllum encaissé la.
Waaw.
Man lañ ko sas.
Léegi Njaay mii mooy tudd suba, day leer pour ñëpp xam ko.
Incha Allah.
Yow lañ dénk yëfi xale yi. Mag ñi, kilifa yi nga xam ne dañuy indi enveloppe di jokkalante, man la leen dénk.
Waa léegi pour mu leer.
Ñi mën a bouger.
Dénkuma ko paas, dénkuma ko bànn, yow mi laa ko dénk organisation beeg. Waaye yow Yow kay ba non.
Léegi man kon Ndiaye mun naa dem.
Ablaye Diop.
Boo ñëwee ma dénk la leneen.
Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne xëy nañu ba ñëw.
Ablaye Diop.
Ñoom ba sol seen jersey ba ñëw.
La
Woo ma naan ma saa yi jël si ma, man xaw ma kër Ndiaye. Ma ne ko foo jëm, mënu ma ci ngénte, ma ne ko saa Saa tey la fa woon ñëw tey.
Ban suba la. Nee leen suba la.
Ban loolu la def, ban pire la jógee pour dem.
Kan baan?
Ñun ñëpp a réer.
Mu nuyu partenaires yi.
Nañ dem.
Wala ñu doxal.
Acca.
Nañ doxal dem.
CCP, ma ne ko doore ak waa CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, di leen gërëm bu baax a baax. Optique Vision Plus Sénégal yi nga xamante ne ji ci rentrée scolaire bi dañuy defal parents d'élèves yi ak élèves yi lu neex te baax, mu di bépp xale boo xamante ne ji indil nga sa ordonnance, soxla ay lunettes mu nekk sur ordonnance, dañ la koy wàññil wàññi gu am solo. SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal yi defar Cahier Espoir, di leen remercier bu baax a baax. Naka noonu it fromage l'écran ci seen ànd ak xalaas, ñu ngi leen di remercier ñoom ñëpp, Ababacar.
Ayca, jaajëf, kontaan nañu ci partenaires yi bu baax a baax ci kóolute gi ak confiance ki. Nañu dem ci xalaas bi nga xam ne moo njëkk, Maxtaar.
Ndiaye.
Fu ñu jëm?
Ndiaye, xam nga lu tax ma indi la maire bi?
Waaw.
Arnaqueur yooyu di wootee, maanaam di la woo naan la ñun la waa Tigo, affaire yooyu noonu quoi. Maire bi dañ ko woo ci téléphone fekk muy julli.
Aba, fexe ba Njaay buum la gën a gore, bu leen kenn dégg. Waaye yéen ñi ci xalaas gi ci page RFM logiciel bi te ngeen maa may sama jàmm. Yow nga ni lan ci?
Est-ce que yaa may dégg? Maire bi dañ ko woo téléphone muy julli. Doomam wuy téléphone bi. Maanaam maire bi ci julli gi mi ngi dégg doom ji mi ngi waxante ki koy woo. Ci xel mi mi ngi naan xaaral ma pare wax leen lu bon ndax ñuy arnaqueur yi la. Ci julli gi. Xam naa sax war na julliwaat su pare. Maire bi pare jël téléphone bi. Waa ji dóor ko 200 000, dégg.
Maire bi doon wax ni nan déglu.
Déglu.
Nan déglu.
Kër yi ma woowoon ci sama numéro Tigo bi. Dañuy woote fekk dañuy ñëw, ñoom sama doom lañ jot. Biñ jotee sama doom ñuy làkkanteeg moom français. Ah, bi ma sëlmalee rek maa ngi naan ci biir julli gi ay suma paree ba yàq ko mel ne mun musiba ay waay ñii arnaqueur yi la waay. Man daal damaa sëlmal sëlmal rek. Mu ne mère na nga def? Ma ne ko maa ngi fi rek. Mu ne waaw, waa Free Money, waa Free ñoo tànn seen numéro bi. Juróomi numéro rek la, waaye bii lañ dañ ci tànnaale, ci juróom yi la bokk. Yi ñu juróom yi ñu tànn, waaw, bii ci la bokk. Da maanaam yow dañ lay jox 850 000. Waaw, mais yow da ngay dem ci Orange Money bi rek. Ma ne ko yow xanaa lu tax defu leen ko Free Money? Mu ne non, non, c'est que waa Orange Money ñoo ñu sponsorisé. Mais dawal maire kii moo ko xoolal, du ma la bàyyi yow te jotoo sa 850. Ma ne ko yow lan la ñuy joxe? Ma laaj ko lan la ñuy joxe, mu ne ma maire amul joxe, amul frais, amul dara, yow daal taxawal rek ci Orange Money bi. Ah, ma taxaw ci Orange, ma dem ba ci Orange Money, mu ne laaj ko maire, man coupé wu ma de, laaj ko ndax am na dépôt 850 000 pour man ma mën ko dugal rek nga mën ko retirer. Ma ne ko ah, mu ne ah, ma ñëw laaj ko kii bi, kii ni ma ah xanaa fii ak timis de, mais léegi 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 moom yor ma 850 000. Mu ne maire laaj ko kon ñaata moo nekk ci compte. Ma laaj ko, waa ji ni 200 000. Mu ne maire est-ce que mënoo def leen na jëlal 200 000 yooyu nga téewandi ko, soo téewandee 200 000 yi léegi yow boo demee ah bu ci kanamee bu timisee ñëw nga retiré sa 600 000 xaw ma, nga retiré ko 650 000 yi nga retiré ko. Ma ne ko ah, mu ne ah, ma ne ko ah loolu kay bu ma ko mënee am moo gëm. Ah man de jaaxle naa. Mu ne mais da ngay bàyyi wax yi ay jaaxle naa ak affaire yooyu. Waaw, da ngay bàyyi yooyu. Waaw, kii bi borom Orange Money bi boo ko expliqué moom du comprendre, mais jox ma borom Orange Money bi. Ndeke joxe na borom Orange Money bi, ma jox ko borom Orange Money bi, mu daal di ko ne yow sa compte ñaata moo ci nekk? Mu ne ko 200 000. Mu ne ko waa dugal ko kon ci numéro bii. Xanaa kon man cuune laa, waaye borom Orange Money bi tim cuune la. Borom Orange Money bi daal di koy dugal ci compte boobu 200 000 yi. Léegi ma ne ko man ma yaakaar ni sama numéro lañ ko def parce que laaj nañ ma ñoom sama numéro, mais bi mu dikkee ndeke ne dugal nañ ko moom ci compte am, mu daal di ko ni maire bi mu na la jox 200 000. Man daal damaa wëlbatiku rek ni raaj ni leen yéen lii yow ana 200 000 yi. Bi ma ko njëkkee laaj sax daf ma ne maire bu ko laaj, maire déglul rek, sa xaalis di nga ko jot, déglul rek, bul wax ak kenn, bul wax ak kooku, xaaral ma wax la, man maa lay wax. Waaw, léegi xaaral ma ñëw jox ma borom Orange Money, mu jox ko borom Orange, ma jox ko borom Orange Money bi rek, xam naa ne daf ko ni carrément dugalal 200 000 ci sama ci compte, mu daal mu joxe benn compte bu njëkk, compte boobu daal di dafa kii ba plafonné, mu joxaat beneen numéro, 200 000 ya dugg ca. Bi ci 200 000 yi duggee léegi man tam mu daal ne ma mère taxawal rek, léegi est-ce que moom am na Wave? Ma ne ko waaw. Mu ne bàyyi kon ma dugal ko Wave. Ndeke na li ñuy taxaw li muy jël temps bi noonu, ñoom ñi ngi récupérer 200 000 yi gaaw. Ndeke réseau la, dégg naa buñ fexee ba sa xaas bi bu ci duggee rek am na ku koy récupérer ci saa si. Borom kii bi daal ne ma waaw yow nu kii soxna si, mu ne ma léegi yow ana sunu 200 000? Ma ne ko ba 200 000? Kii moom ma war a jox 200 000 nii léegi. Mu ne ma non, 200 000 dem na ci beneen numéro bee, te nee nañ la samba tey, nee nañ la yow lan la, kan ngay waxal, kan lay waxal, nga mel na yow da nga bañ a wax ak man. Ma ne ko moom moo ne ma woon bu ma wax ak kenn. Man daal xam naa liñ naan daal mujj gi daal ñi may jaay ndool ak ñëpp ni jàmbaar daal daanu na, parce que yow ak ni nga wóore Maanaam ni nga bëggee lu wóor nga fexe ba sa 200 000 dem nii, ah, lii de doy na waar.
Maire bi nee na bi muy julli la téléphone am sonné.
Waaw.
Mu dégg sët bi di wax.
Di wax ak waa ji.
Mu ne su ma sëlmalee dinañ dégg musiba. Far mu sëlmal ñu def ko musiba.
Mami Ñaa mooy laajte est-ce que duñu leen takk, moom lay laaj ñi ci Facebook bi.
Man yaakaaruma ko.
C'est en tout cas yaakaar naa ne dañuy pare, ñoom dañuy def li ñuy def ba pare soog a woote. Xam naa du ñàkk ñu woo ñu am gàllaaj. Waaye du ñàkk ñu daj ci ñoo xam ne amuñu benn gàllaaj. Dañuy takk nit ñi de. Lii du neen de. Ki ne xaaral ma pare woo ñii wax leen seen bopp.
Waaw.
Mën leen teg seen place, kooku lañ teg place am.
Dinaa wax ñaari mbir.
C'est grave.
Aba, Sénégal bu déggee xaalis xoolal la mu xalaatu lépp da koy fàtte.
Ah.
Waaw, loolu it mi ngi ci. Amaana sax maire bi boo ko déggee muy wax ni di nga xam ne daray àdduna sonalu ko ci ni muy waxee ba quoi. Mais ñu bëri ci li ñuy nax ñun mooy bëggee gu ëpp ñu ko yóbbee.
Kese.
Gañe nga daal te mosoo joué, war ngaa xoolaat sa bopp. Gañe nga te mosoo joué.
Mais man lan moo ëlbati moom maire bi, intention am lan moo ko wëlbati?
Diggante julli ak sëlmal.
Xaaral ma jug wax ñi seen bopp, moom lan moo tax moom mu Mu jul wax.
Est-ce que du 800 millions ca dégg? Ah ba yow tey boo toogoon fii di animé su la ñu rombee ne la léegi nga taf tafee émission ba.
Damay fàttali ko am di mu ñëw.
Ah.
Bi muy ne LCS dafa nekkoon direct di animé, mais am na ku muy nuyu, kooku ne ko maa ngi buntu LCS, mu bàyyi fa émission.
Yee, xaalis xaalis.
Ndiaye.
Xaalis abaa yëngal na ku ne. Laa ilaha.
Ndiaye, ñu ngi ko doon jàllale keroog benn waay bu tudd Abdou Niang nekkoon Trésor.
Waaw.
Xalaas boobu waaye te mu réeroon ñu ko doon wër. Finalement gis nañ ko, mais dafa génn àdduna.
Gisaan.
Waaw, xibaar bi léegi lañ ma ko wax. Dafa génn àdduna, ñu ngi ko fekk ci forêt classée bu Mbaaw.
Foofu lañ fekk néew ba.
Waaw, xàmme wuñ ko sax nag, mais chéquier bi mu yoroon moo tax ñu mën a xam ne moom.
Ndeysaan.
Xam nga nag saa waay moom.
Leeral la ñu ci yenn circonstance la faatu.
Waaw, loolu leeralu guñ ñu ko. Mais comme baan moom même bu nekkee këram tamit ci xalaas bi. Moom moo ñu envoyé information bi léegi, mu ne gis nañ ko.
Très bien, waaw. Léegi.
Abba.
Accro sama beau-père.
Li saa di wax naan kër yi dañoo xumb. Ndaw sii de.
Kër gu fi yëngooti.
Nee na dafa accro ci.
Gorom.
La ilaha.
Accro mooy.
Da cee taq wala day ne ci xelam wala lan la?
Ah déet.
Booy nag.
Kii dafa ne ci biir kër gi.
Waaw.
Ak borom këram ak gorom.
Dañuy ñeenti suba amuñu temps bu ñuy.
Maanaam Njaay, goro Goro bi du ki jëkkëram, mais ki muy wax ni goro bi ak papaay jëkkëram ñoo bokk papa.
Ah yow tamit lan la?
Maanaam gorom la ko.
Ah d'accord.
Ñoom ñaar ña ngi ci biir kër ga. Ndaw si ma ngay seq ak jëkkër ji di seq goro bi.
Allahu akbar.
Ci biir kër gi.
Goro bi frère papaam la, mooy frère papa yi jëkkëram.
Waaw.
Mooy papa jëkkëram.
Papa la ci jëkkëram. Jëkkër ji bitim réew la nekkoon. Avant muy ñëw ndaw si mi ngi seq goro bi. Bi mu ñëwee nii ba ne ci kër gi, ndaw si mi ngi seq goro bi ci biir kër gi.
Mbete sos.
Léegi nag problème bi njëkk a posé wu mooy moom nee na instant bii mu ñu nekk nii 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 bu ci ëmboon kan la koy jox?
Kan mooy wax?
Moom ndaw si.
Nañ ko déglu.
Dañu doon nekk di toog tout le temps di waxtaan, man ak moom dañu doon toog di partager. Sama xarit la woon, sama xarit la, sama gaañ la. Dañ doon waxtaan et tout, di échangeante. Bu ñëwee di ma confier ay problème am, ma ko ci jox ay solution, genre yooyu noonu. Dañ doon toog tout le temps, man ak moom ñoo doon nekk di waxtaan. Mais dañu dem ba benn jour seytaane aussi daal ni man ak moom ci waxtaan rek, dañ doon waxtaan di échangeante. Fekk boobu sama jëkkër muy nekk ci wàccaay pour ñibbi si, ñuy waxtaan. Par la suite nag ci la ñuy nekk di échangeante ba dugg ci ay sujets yi nga xamante ne ni mooy loolu. War ma ko wax, war ma ko wax ndax femme mariée la ko, war ma ko wax ak beneen góor bu nekkul sama jëkkër. Ci lañuy nekk di waxtaan nag benn guddi ni par SMS ñuy waxtaan di waxtaan. Après seytaan ne man ñu ko ñu am rapport ci jour boobu noonu ak lendemain bi aussi. Te man dama dem instant bi ba accro ci moom, genre dama ko commencé nopp, dama ko nopp sax mën naa wax, dama ko commencé, dama ko nopp, commencé ma ko nopp, dama ko nopp. Te aussi amoo ku ma ci waxtaanam. Sama benn copine na waxtaan sama meilleure amie. Actuellement nii ba ni sama jëkkër nekkee, maa ngi am ak moom rapport, di am ak sama beau-père bi rapport. Ñoom ñaar ñëpp maa ngi am ak ñoom rapport. Te sama copine lu ma wax rek, bu ma demoon ba ëmb fekk ma si, duma mën a xam ba xam ñoom ñaar kam moo si pap xale bi. Loolu nag moo may nekk di ma travail actuellement. Am na benn jour daf ma invité fenn, Man ma fekk ko foofu. Beneen bi aussi ci gaale bi la, ci gaale bi genre bu fi monsieur nekkul, dama koy wax, après moom dafay ñëw, ñu def vite fait, après mu demaat continuer ci li mu nekkoon. Kenn du xam ndax fii kenn du fi nekk, presque kenn du fi nekk, kenn du nekk fii nii, ñëpp dañuy génn. Dafay wet lu baree bare, dafay wet lu baree bare, dafay wet. Si moom nag sama boppee moom moo ma gën a satisfaire sexuellement, moom moo ma gën a satisfaire. Te aussi bu fekkee en matière d'amour moom moo loolu, depuis début mariage bi ba léegi sama amour dafa desoon ci sama jëkkër. Kon moo tax te sama boppee lu ëpp moom laay nekkal, te moom laa gën a miin di ba nag moom la ñuy partagé moo ëpp. Li ma ci regretté bari na, mais tamit xam nga nekk jigéen, nekk femme mariée ba pare ngay xam, mën naa wax ni que nga xam papa, xam doom, après yow bu la ci ëmb fekkee wala affaire yooyu noonu, sa doom bi doo mën a xam sa mën a doo mën a identifier ba xam kii mooy papaam wala loolu daal. Ci lu may gën a travailler ci sama xel bi, loolu si la bokk. Loolu la kese ma nekk sama xel bi di may sonal tout le temps, moo tax ma ne xaaral ma xool ba xam. Xaw ma man mi sax xaw ma, laaj na ko ko, nee naa ko mën a keew ba kañ, mën a keew ba kañ. Te man duma la fen, dama accro ci moom, dama dem ba accro ci moom, mënatuma dem sans moom quand même, mënatuma dem sans moom. Dafa dem ba bokk ci sama vie, mënatuma si dara, xaw ma ba kañ. Duma am bu ñu toogee sax wala bu ñuy wax, duma am envie tàkkali ko ak moom, billaahi.
Ndiaye, dégg nga de. Waaw.
Ñëpp dégg nañ de.
Man sama problème bi loolu de.
Lan mooy problème bi?
Sama problème mooy gis nga genre affaire yii nii dañ koy def tabu Sénégal, mais lu ñu war a waxtaanee la, lu ñu war a teg ci place bi waxtaanee ko la, Ndiaye.
Ñu ngi koy waxtaanee nii de.
Man sama problème mooy ndax moo ko tey.
Mën na ko tey, mën na ko bañ a tey, mais Ndiaye, yenn saa yi tamit responsabilité góor ñi dafay engagé wu situation yi nii de.
Non, yow bàyyil ma xel.
Dama lay wax.
Xel.
Waaw, d'accord.
Dama lay wax. Ndiaye, kenn cautionné wul li ndaw si def. Mais la plupart jigéen ñi nga xam ñoom ñooy dund lii nii, lu ci ëpp, à part ñi nga xam te ne bon moo leen ci dugal wala bëggul topp seen bakkan, lu ci ëpp góor ñi ñoo leen ci poussé. Daf ci am ñoo xamante ni, Ndiaye, góor ñoo xamante ni manqué nañ attention seen jabar, manqué nañ considération seen jabar. Xooluñu seen jabar, lijjantiwuñu seen jabar. Bu sañsee gisuñu, bu changé greffage gisuñu, bu lettoo gisuñu, mu génn ci mbedd mi ñu koy complimenté. Saa yi fi ñëpp a bëgg lu neex.
Mais lu neex loo moom.
Loolu moom. Mais moom laa lay wax ni.
Lu neex paas xel xel.
Voilà, parce que Paas jege potu lampe taxut am courant. Mbir lum la jege jege te moomoo ko, danga ko fay bàyyi. Gis nga goro bii, kenn demul mu des, parce que bu fekkoonte ne femme bi da koy topp guddeeg bëccëg, lu ne mu dugg ca génn, bu ko yemale woon ak doomam, duñ yegg fii. Yaa ngi dégg li tax ma ne la ndax femme bi moo ko tey? Man jàpp naa ne nit du moo sax jigéen, mais nit lu mu bon bon bon, am na foo xam ne du fa yegg, parce que jëfi bàyyi ma la quoi. Lu mu bon bon bon, am na foo xam ne du fa yegg. Bu fa yeggee dañoo war a laaj ndax moo ko tey. Néew ma teyu ko de, mais man loolu lay njëkk a laaj. Beneen bi ci topp mooy mi ngi non seulement mi ngi tooñ Yàlla, mais mi ngi jël risque bu rëy. Parce que ci même kër gi nga nekk faak sa jëkkër, nekk faak sa famille jëkkër, nekk faak sa goro, ba pare di def yi, ça veut dire que risque mënatu ko mën a ala kulli Yàlla moom. Gis nga li wolof di wax, loo nekk te bañ mu feeñ, bu ca yàgg. Lii nii bu yàggee dana feeñ.
En tout cas
Risque bi nag mooy bu feeñee fu muy mujj.
Dina feeñee ci côté bu ne.
Foofu c'est que il faut que nit ñi ñu yar seen xel yi. Yenn saa yi nga toog nit romb la.
La abaa li tax ma ne la ndax moo ko tey. Bu doon lu muy def ndaxu mbon, ñun duñ ko gis.
Te du ñëw fi di ko fi wax.
Pour mu ñëw fii di ko wax. C'est-à-dire mi ngi dund loo xamante ne ji man li ma jàpp mooy malgré elle. Mi ngi koy dund. Mi ngi ci mi ngi neex ci moom. Mais dana toog benn moment boo xam ne Day posé wu ay kii, comme li mu la wax sànq, mooy su ma ci amee doom, kan moo koy jur?
Regret. Moment boobu mu toll, lan moo ko fa yóbbu nag, Ndiaye?
Waaw, mais mooy li ma la ndax moo ko tey. Ndax moo ko tey. Li nga ne tabu la mooy day jàngoro joo xam ne munu ko yóbbu ci benn fajkat. Ñim ci war a waxal. Parce que logique pour logique, jëkkër ji la ci war a waxal. Wax na ci jëkkër ji mooy kër ga tas na. Am déet? Goro bii def lii na xam ne histoire bi yegg na ci rajo, te li ko génnee ci néeg bi, génnee ko ci kër gi, génnee ko ci quartier bi, indi ko ci rajo yi, moo koy génnee ci rajo yi, dugal ko ci noppi jëkkër.
Dugalaat ko ci biir kër gi.
Moo tax problème bi mooy li mu nekkee na ko bàyyi. Bu fekkente ne lu mu def femme bi la, mu bàyyi ko. Bu fekkente ne dafa topp nafsu bakkanam, mu génn ci.
Parce que nag day metti rek, mais ci musiba lay jëm de.
Ndiaye, éducation am na solo lool de, ak am diine. Bàyyi xel ci Yàlla foo toll am na solo de. Yenn saa yi
Non, da nga naan gore. Aba, chaque jour nga gis loo bëgg te doo ca rey sa bopp, parce que xam nga ne soit munoo koo am wala moomoo ko. Gore. Gore maanaam, c'est-à-dire ñu yar la ci ngor, nga xamante ne ji loo moomul moomoo ko, nga pare ca. Mais nag malheureusement fii Sénégal moom.
Yenn saa yi sa soxna am xarit boo xam ne day ñëw ci kër gi añ si fa.
Bul eggale.
Wala sa soxna bokk ak koo xam ni day ñëw sa kër yendu fa, wala ngeen dem yendu ji.
Abba, bul eggali.
Njaay, sa xel mi dem ci yoo xam ni Yàlla rek ngay mën a baal lu ne sama xel mi Yàlla na ko Yàlla baal.
Mais plus compliqué, man gis naa ku jël jabaram yóbbu hôpital muy accoucher, di sonn ak amatu, muy doxaan sage-femme ba.
Yaa ngi dégg li Sa soxna sonn nekk ci Loolu ak mbon la, loolu moom du xel, ak mbon la.
Billaahi. Nekk di yéeg ak a wàcc sonn. muy doxaan Sage-femme ba.
Loolu moom ak mbon la.
Waa léegi loolu noo ko mën a tudde?
Xel moo yóbbu ci paa bi mu toog ci buntu këram, xale bu jigéen bi romb ko sol baa. Paa bi di gunge xale bi ba ci yàgg daal di koy fëgg fëggal mu weesu, paa bi jox ko 10,000 ne ko jaajëf. Xam nga loolu xel la.
Maanaam.
Aba.
Daa kontaan, dafa kontaan.
Dama lay wax ñaar, dama lay wax ñaar, Aba.
Xel baaxul.
Ci ñaari côté yëpp. Li poussé góor bu mu génn ci néegu sëyam dem feneen, mu poussé jigéen bu mu génn ci néegu sëyam dem feneen, nañ posé wu la question ci ñoom ñaar, kan moo ci manqué le, nañ ko waxtaanee.
Ñu manqué le lan?
Ah déet.
La ñu war a def ci biir néegu sëy ak yooyu. Am na ñoo xam ni lépp bu matee teewu leen a génn.
Waxuma loolu de.
Am na ñoo xam ni bu lépp ma matoon nga am nga doon urul ay ni ci kaw suuf, ñu ñoom ñu lay denc. Terewul ñu génn.
Ñoom ay góor.
Si am na xale yu jigéen ñoo xam ni bu góor gi nekkoon dammitum laaka ñuy sëy ak moom dañuy génn. Loolu Yàlla moo koy bindee ay nit. Am na ñoo xam ne doyluwuñu ci dara, du xaalis, du lekk, du doyluwuñu ci dara.
Wala te da ngay dégg ñu naan diw sama seytaanel, te pourtant ñi ngi bàyyi seen dëmm ca kër ga.
Ba billaa wallahi dañuy bàyyi seen kër mu neex, ñuy génn di wuti leneen.
Barki Yàlla.
Te xamoo luñ lan lañ koy doyee. Dañu yaakaar ni lu bon rek lañ boo waxee ñu ne day wuti sexe wala day wuti, non non. Mën nañuy wuti leneen loo xam ni du sax yooyu.
Mooy li ma la wax sànq nag.
Doo xam li ñu bëgg de.
Mooy li ma la wax sànq nag, plus de considération rek.
Man Ndiaye, sant naa Yàlla ci ni ma bindee de. Sama soxna tout court. Am dem allo.